Ku nekk sa tur ak sa sant. Man la seen xarit, seen doom day Aïssatou Mbodj. Mbokk yi, tey nag dañ génn si ñëw indi leen li nga xam ne mooy spécial Korité naan ndéwénal. Tey nag dañ génn ñi nga xam ne ñooy suma ay naataango, génn ak Block Team bi pour dem génne li nga xam ne tey moom mooy si Korité bi. Dëgg la, ñu ngi si ay jafe-jafe, moo naan coronavirus bi nga xam ne tënk na àdduna yëpp, waaye taxut dañoo génn doxantu dem di gisante ñi nga xam ne ñoom it tamit si dëkk bi lañ bokk, waxtaan ak gaay. Du ma def dara lu dul bàyyi suma bongomaan bi mu nuyu wanteeg yéen si ngéwél.
Nee leen ee Madame Ndiaye, ku ñu seet si Madame Ndiaye, tàccu leen lii.
Ndewenati am mayoress.
Waaw, jërëjëf Block TV, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yonent bu sell bi, di leen dalal fii si suma kër. Suma eboo sax ne seen kër yéen, parce que suma njaboot ngeen. Te wax dëgg Yàlla, fii moom dama bëgg ngeen yaatu fi bu baax a baax a baax, def leen, dox leen dox bi, def leen lu leen neex, daaneel leen kër gi, dara du leen ci fekka. Kon si gàttal, maa ngi gërëm askani Gambie yëpp, di gërëm umma bi yëpp, di jéggalu, di wax ñëpp ne ngeen baal ma àqa, comme que jiite dafa métti. Maa ngi leen di baal àqa, te xam naa ne wax dëgg Yàlla sax amelu leen ma àqa. Man jaam bu ñàkk solo bi maa amee àqa, parce que maa jiitu, te ku jiitu nag di juum, parce que mënuñoo satisfy ñëpp. Waaye maa ngi dem ba si suuf di leen wax ne ngeen seet ngir Yàlla, te Yàlla tax rek, ak ngeen yërëm ma si not ne tànk jigéen, waaye tànk jaam bi nga xam ne xamul dara. Di leen wax ne maa ngi jéggalu, wax ñëpp asalaamu aleykum wa rahmatullah.